5M TV Sénégal.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Samba Ka, ñëpp ràññee ko lool jamono ji ci Sénégal. Mu nekk koo xam ne nag ab pël la boo xam ne doon sàmm, mais dañuy gis ne dafa tëjee benn page TikTok. Mi ngi ko tijji nag, mais page bi nag lu matul une semaine, gis ngeen page bi. Page bi mi ngi am nombre de abonnés 269 000,600 abonnés. Bu ñu xoolee sam yi, mi ngi am 2 millions sem. Samba Ka nag moom nag day def vidéo yi muy dugal nag chaque jour rek dana dugal ay vidéo toll ci 40 vidéo yoo xam ne daf koy dugal. Te sax moom vidéo bi dañ ci baamtu rek lu ci ëpp ci moo yi muy joxe ci vidéo yi, benn baat bu ci gën a fees muy rang rang. Loolu nag daanañ ko dégg ci nga xam ne mooy 10 000 problème, mais nag moom ni mu koy defee dafa nekk beneen phénomène bu bees. Moom nag Samba Ka, gis ngeen sax compte bi Sénégal yi ñu ngi koy signalé. Loolu nekkul loo xam ne lu rafet la, ndax ki nga xam ne day def ay vidéo am tooñul kenn, jërul ñu koy signalé te deful tooñul kenn, lu dul ndey toog di kaf di ree ñu koy signalé ngir lan? Dafa nekk koo xam ne dafa fees jamono ji, nit ñi di ko siifur, am ñu koy soxoree ba koy signalé. Loolu nag nekkul rafet. Kon mbokk yi, jox leen dig daja li gën a fës ci wàllum actualité ci bës ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.
5M TV Sénégal.